Ñu xam ne Aliou daal nañ ñu ko bàyyi, dañuy ñaan solennellement ñu bàyyi ñu Aliou Sall, ndax Aliou Sall doomu Guédiawaye, suñu doom la.
Waaw.
Le mouvement Sonko dégage. Ngeen pare ngeen ci waaw.
Mbokki journaliste yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire, Baye Fallou Macky. Lii nag may wax, wallaay ku ma woowee woon xaaju guddi sax ma wax ko. Sëñ bi, Lirou Diane yaram bee tàng, ndax soo ko laajee ne ko foo Aliou jëlee xaalis bi, bu àndee émotion mën na laa tontoo noo xam day mel ni yow lay waxat, waaye Sénégal lay waxat. Aliou Sall fu mu jëlee xaalisam bi jarul laaj. Aliou Yàlla da ko am lu mu ko may, nañ ko ko nangul, nañ ko ko nangul. Aliou Sall ba muy raje di liggéeyal Sénégal booba, yaakaar naa Macky Sall yéegagut, ndax ba ko ba Ablaye Wade di def ministre de conseiller, muy nekk Siin di am ay per diem am, di am ay partenariat am, di liggéey, booba magam yéegagut. Kon yaakaar naa ne nag lii nga xam ne tey moom la def ci géej waay doon dagg bu mi gàcce yi, reer la. Reer nag bëccëg lañ koy togg, duñ ko togg guddi. Kon tey ci tey boo ko laajee ne fu Aliou Sall jëlee xaalisam, su ko émission jàppee mën na la tontoo noo xam ne lu naqari la. Man mii di wax ak yéen nag, dafa am lu ma leen bëgg a wax. Aliou Sall jël na benn procès boo xam ne imam def ko Géejawaay, doon xeex ak lépp loo xam ne wàllu tabaski la, pour askanu Géejawaay di mën a am tabaski chaque année. Procès boobu man mii bokkoon naa ci ñi nga xam ne tey ñun ci ñi mu dëkkoon procès bi laa bokk. Kenn ku ne da lay jox ñaari xar. Xar yooyu bu ñu juree ñu delloo ko procès bi. Buñ ko delloo procès bi, procès bi jëlaat ñi nga xam ne tey ñoo defoon demande, ñu joxaat leen ko. Kon kooku Aliou, bu fekkoonte ne deuxième mandat matoon na, kon Géejawaay wàllu tabaski kenn dootu ko fi jooyet. Bu loolu weesoo aussi, ma di leen joxaat beneen preuve yu leer. Aliou Sall bu tabaski mosaan a jot, daraan joxe ay xar, di joxe ay xar, di joxe ay xar, ba Yàlla dugal lépp nag Yàlla moo ñu bind, waaye Yàlla defalut ñëpp ñu am. Su demee ba nga xam ne poche bi wàcc na, muy boolante ñaar ak ñaar xar, kenn teggi sa morom, keneen ki dem wut lum ci yokk, dem wuti xar. Bu loolu weesoo, buñ toogee ba ñu ne suba la tabaski, mu indi ay nag ci biir mairie bi, yaa ngi dégg, rey ko, def ko ay saami 15 kilos, 15 kilos, jox ko néew di doole yi. Waay waay sëñ bi, lépp too faytoo bu fekkee ne moom lañ bëgg a def, nañ bàyyi jàmbur koo xam ne tey day dafa victimisé wu ci biir gouvernement magam, jànkuwante ceeg ay jafe-jafe, yaa ngi dégg, ay nit ñu tekkiwul dara taxaw di ko accuser suñu 400 000, di wéeli di jël ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Ñu patikaa xelu nit ñi, patikaa xelu nit ñi ba nit ñi seen xel yi dem, mu ñëw jaar ci foofu pour toog. Te démb nag dégg nañ mu def benn déclaration, dem mu rey la jaale la, mel ni kuy wax lu rafet ci Aliou Sall, te la muy wax dara rafetu ci. Mooy kooku rek, mooy kooku.
Bul tudd tur.
Mooy Diop Fall, Diop Fall mbëkk, Diop Fall mbëkk. Waa moom nee na Aliou Sall lii ko dal magam nam amee woon lu ko naqari ci Mansour Faye ameewu ko ci. Waaye nañ waxante dëgg, biir man nga cee bokk ak nit fanaa ñu ëmb la ba nga wasin, Yàlla dogal ngay toj bu mi gàcce, sa rakk di toj bu mi gàcce, ngay taxaw di ko yéene lu bon, loolu xel mënu koo nangu. Waaye jabulise la. Gis nga moom huile bi mu dugg ba takk ko, munu koo sangoo géejuwaay de. Gis nga géejuwaay gee ñu géeju géejuwaay gee, barki alxuraan buñ ko tegaloo mun ta sangu foofu ba Yàlla dogal ba géejuwaay mu petit nam petit kaawoon seen xel ya en 2022 mënatu ko. Géejuwaay est debout, les jeunesse est debout, les femmes est debout, toutes les géejuwaay dog nañ fas yéene falaat maire bu bees tàq boo xam dañ koy sang, ndax ñu nga nee di ko sang ci pôle financier. Bu fa génnee day set wecc, ndax la koy setal kuñ doon tuumaal 600 milliards, ñu dem ba terminé ci 240 millions. Kooku kon ñu ngi koy sang, te bu setee kenn du ko téere sang bi. Dama ne marché Ocass foofu lay daaneele. Marché Ocass démb dégg naa weerante woo fa nekk ay nit ñoo xam ne dañoo bañoon Aliou Sall. Ñu ne tey ci tey nan lañ man, ñun dañoo am gàcce. Man koo xam ne te marché Ocass lay liggéey moo ma ko wax ne ma: "Wilane, soo demee na nga jàlle suñu message, ñun am nañ gàcce ndax kuñ doon tiimaal 600 milliards, ñu dem 6000 milliards, ñu dem ba terminé ci 240 milliards." Kooku kon Sénégal gépp na xippi nañ seen i bët. Aliou a ngi noonu nag, Aliou a ngi noonu. Lu leen neex def leen, waaye lu ngeen ci def rek arrangé na ko. Lépp luñ def ci Aliou Sall arrangé na ko. Sangu na ba set, dana solu ba set.
Daaguwaat Géejawaay di ba di ndaataa talax nu ko neexee. Ah, Mor Seck. Mor gor sanga ne da nga ko daraat na nga ko daan deree ci Géejawaay.
Meeru Guédiawaye, incha
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Très bien.
Mouvement Sonko dégage.
Mouvement Sonko dégage. Kan mooy wax?
Daa am lu ñu bëgg a leeral rek.
Daa am lu ñu bëgg a leeral.
May ñu nii rek.
Waaw, xoolal, ñëw leen nii, ñëw leen nii.
Nit ñi dañuy siif.
Man.
Kuy wax na jëw si kanam.
May ñu am lu ñu leeral rek. Si mouvement Sonko dégage. Si mouvement Sonko dégage.
Asalaamaaleykum.
Non.
Voilà, merci, jërë ngeen jëf.
Kaay di. C'est bon. Xaw ko.
Allez-y.
Voilà, merci. Maa ngi tudd El Hadji Mor Seck, nekk président communicateur traditionnel bu département bu Guédiawaye, mais di xaritu Aliou Sall. Ku ma xam xam ni doo gis Aliou Sall fenn ci Sénégal te doo ma gis ci wetam. Dañu am sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nangu dogalu Yàlla. Aliou Sall nag dafa am loo xamante ni mooy catam ci Sénégal. Catu Aliou Sall ci Sénégal mooy moo bokk Macky Sall ndey ak baay. Defewu Aliou Sall ci Sénégal mooy moo Macky Sall ñoo bokk ndey ak baay. Aliou Sall nit la koo xamante ni Sénégal yëpp xam nañu kan mooy Aliou Sall ci yaram, ci tegginam, mais ci xam-xamam. Bokkul ak Macky Sall ndey ak baay rek nekk yaafus. Bi mu waree jàng dafa jàng, bi mu waree liggéeyal réewam dafa liggéeyal réewam. Bi muy nekk Chine di nekk consultant, Ablaye Wade yóbbu ko fa. Loolu du tey. Ñu bari dañu yaakaar ni ci Macky Sall la Aliou Sall commencé politique, mais man leen rek lay am lu may wax, mooy dafa am loo xamante ni kilifa moo ko fi waxoon. Boo gisee man gëm naa sama justice, waaye dafa am loo xam ne dafay teyal sama xel. Dafa am kilifa gu taxawoon fii ni man maay premier ministre, su ma nee nañu jàpp diw, dañu koy jàpp, su ma nee nañu bàyyi diw, dañu koy bàyyi. Loolu mu waxoon nag tey ci dynamique boobu dafa mel ni ba tey moom dañ ko doon xeexle pour injustice, mu ñëw injustice gën a pure. Man maay premier ministre, képp ku ma ni nañu la jëli, dañu lay jëli. Ku yaakaar ni ministre de la justice dafa indépendant, xamuloo li xew. Ñu sant Yàlla nag ci lu tax mooy Aliou Sall dem na ba benn jamono génn sax mënatu ko, ndax lan? Ay nit yoo xamante ni dañu leen a jël di leen jox ay information yoo xamante ne ay fausse la. Ñu xëy naan Aliou 400 000, Aliou 400 000, Aliou 400 000, ba Sénégal dem yëpp gëm ni Aliou Sall amel na Sénégalais bu nekk 400 000. Tey ñu dem ba jamono di dox, Aliou bu fekkonte ni fii mu nekk ni dañu ni gestion wu Petrotim, wala dañu wax ni CDC, wala dañu wax ni ville de Guédiawaye, su boobaa du am problème. Ñu xam ni lii dañ ko confier woon, il faut ñu xool ko. Mais tey fi ñu daanoo mooy Aliou Sall lii ñu ko fi téye, Sénégal yëpp, même ay adversaire am politique xam nañu ni lii injustice la. Dafa amul droit liggéey. Xanaa du sénégalais? Xanaa bi nit ñi jàngee jàngul? Léegi CDC taxaw nañu mu démissionné, parce que loolu tam ci ngar mi la bokk. Bi ñu taxawee coowal CDC bari, coowal Petrotim bari, dafa mettre à l'aise waxuma la président Macky Sall, mais sénégalais yëpp, won leen ni leen man damay démissionné. Tey fañ la ñu mujje loo xamante ni c'est privé. Aliou Sall dafa war a am entreprise, Aliou Sall dafa war a liggéey. Aliou Sall amul kenn koo xamante ni ci Sénégal amel na la àq, du kenn. Au contraire, nit ñi ñoo ko amel. Lenn rek laay wax, foofu laay tëje, mooy maa ngi attirer attention opinion publique bi, nationale et internationale. Aliou Sall deful dara. Gor la soo xam ne bi mu war a liggéey dafa liggéey. Tey jii bu ñu demee ba di ko woo ci affaire ay 250 millions, loolu 250 millions yoo xamante ni nag, yoo xamante ni tey du rapport bu ko épinglé, du dara lu ko épinglé.
Da nga daan liggéey 240 millions, da nga daan liggéey, ibbi sa entreprise, transaction yi nga xamante ni tey jii CENTIF d'accord nañ. CENTIF li taxoon ñu créé ko du dara lu dul na xool l'argent sale yi nga xamante ni mi ngi dugg ci réew mi, yu mel ni ay terrorisme, yu mel ni ay blanchiment de capitaux ak yeneen ak yeneen, ak itam compte yi nga xamante ni tey dañu fi nekk ñu ne CENTIF yërndul ñu compte yi. Am ngeen droit saytu, am ngeen droit xool, waaye nag moom li mu leen wax dafa leer, mooy lépp loo ngeen may laaj mi ngi nii. Man xaalis bi banque lañ ma ko lebale, transaction yaa ngi nii, leer na. Kon où est le problème?
Amul problème de.
Lii guddal jël la. Te it Sénégal damay wax ni régime bii fi nekk nañu xam ni injustice moo tax ñu fal leen. Sentiment la ñu leen fale, mais faluñu leen ci compétence, parce que gisuñu ko woon ci ñoom. Faluñu leen woon ci benn loo xamante ni tey Sénégal dafa amoon ci ñoom yaakaar. Déedéet, dañu am sentiment parce que sénégalais dafa dafay bañ injustice. Ñu yaakaaroon ne dañuy def ci seen kaw acharnement, moo taxoon sénégalais yi fal leen. Waaye tey nag lu ko pire moo am. Kenn amul droit bokk ak Macky Sall, kenn amul droit nekkoon ci régime Macky Sall. Pour lan? Sénégal ñaari Sénégal amu fi, benn Sénégal moo fi am. Kon dañuy wax ni nañu delloo si waat tey li nga xamante ni mooy justice Sénégal bi ñu xamoon démb ak barki démb. Gëm naa ni buñ ko appliqué, Aliou Sall tey yii këram lay reere ji. Yal na Yàlla defal ñu jàmm Sénégal, yal na Sénégal am jàmm. Ñu ngi encore di encourager waa Guédiawaye yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci mobilisation bi nga xamante ni def nañ ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Mor, jërëjëf Alaaji Mor. Kàddu yi rafet na, très bien. Dëkk bi kenn du fi ci Seyda.
C'est bon, hein? C'est bon, hein? Waaw, salaamaaleykum. Man la Thierno Sylla, nekk membre Mouvement des Sénégalais démocratiques, Sonko dégage. Dañ ñëwoon tey fii si CENTIF, ñëw soutenir monsieur Alioune Sall et sa femme, di wax ñii nga xam ne tey ñoom ñoo téye Alioune Sall, le besoin se fait sentir autre. Lu ñu bëgg a xamal, bëgg nañ Alioune Sall ak soxnaam mi nga xam ne dañ nekkoon seen liggéey di liggéey, bàyyoon lépp li nga xam ne dafa jëm si état, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram si kanamu watu njabootam. Di bëgg a leeralaat lenn si li nga xam ne tey mooy campagne de manipulation bi nga xam ne tey mooy le camp du régime présidentiel ñu ngi koy def. Ñu wax ni nañ ko bàyyi, parce que ñu ngi ne pétition yi ñu ngi ko lancé am na léegi maintenant trois, alors que pétition bi ñu ngi ko lancé le 8 octobre bii passé, nga xam ne tey bu defee à nos jours, il fait maintenant 5 jours. Lu ñuy xamal li nga xam ne tey mooy régime bi nga xam ne moom ñoom ñoo fi nekk, lépp li nga xam ne moom mooy yoon nañ ko dawal te bàyyi acharnement politique bi nga xam ne moom moo am. Di ñaan le président de la République bi nga xam ne tey sénégalais yi moom lañ jël seen carte votel ko, na jël ay responsabilités am, parce que xam ne dina na xam ne lépp li nga xam ne tey bu ñu jógee fii après en 2029, lépp li nga xam ne sénégalais yi dund nañ ko rek, dina xam ne moom mooy responsable. Le PM n'est pas notre président. Dañuy bëgg a xamal ne le président de la République na jël ay responsabilités am. Sénégalais yi ñoo gën a xam ne actuellement, ba yéen ñi journalistes yi, yéen a gën a xam ne tey réew mi dafa metti, réew mi dafa metti.
Lekkatul kenn.
Waaw, te di ñaanaat nag bépp sénégalais ñi nga xam ne d'accord nañ si nga xam ne tey le Mouvement des Sénégalais démocratiques ñu ngi koy lancé, mooy lancé ñu dem signer pétition yi si réseaux sociaux yi, ak képp ki nga xam ne am na, képp ki nga xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi nekk si terrain yi, ñi nga xam ne dans les 46 départements du Sénégal képp am nañ fa ay représentants. Képp ki nga xam ne tamit bëgg na signer si
Est responsable ou bien est coupable ba ngeen koy viser par rapport ak cette pétition là?
Visé ko, soo gisee ñu visé ko, xaaral ma nuyoo. Salaamaaleykum, je suis la présidente du commission d'organisation et de mobilisation Mouvement des Sénégalais démocrates Sonko dégage. Soo gisee moom ñu visé ko en personne, c'est lui le problème du Sénégal, c'est lui le problème du Sénégal. Parce que soo ma laajee ci lan, dama ciy sawar trop pour tontu la ci, parce que ce qui se passe actuellement, daf ñu ko waxoon, daf ñu ko junjoon, mais bàyyiwuñu ci xel. Moom lépp loo xam ne moom daf ko promettre woon Sénégal yi comme 2024 mu def Sénégal comme États-Unis, loolu mënu ko te du ko def. Moom dafa foog ne Sénégal fii affaire bi daf ne woon Sénégal comme Lido, n'est-ce pas? Moo ko waxoon, jàpp tëj, jàpp tëj. Nee na woon moom li mu xam mooy nit ki soo ko tuumaale yaay indi preuve.
Nga bàyyi ko mu dem, nga indi say preuve, ñu topp ko, xool preuve yooyu ndax dëgg la, ñu doog la jàpp. Mais ñëw rek jàpp la tëj ba pare dem di wuti preuve, moo ko waxoon wala waxu ko? Léegi li mu waxoon léegi tey, il fait pire.
Loolu dafay bëgg a tekki ne da ngeen koy tuumaale moom mooy tëje.
Kenn tuumaalu ko dara, moo taxaw wax ko. Moom moo ne moom mooy premier ministre. Su nee ministre de la justice jàppal ma diw, ministre de la justice dem gis procureur ñu jàpp ko, moo ko wax de. Dama ko sos, est-ce que les vidéos sont là?
Dafa am benn laaj moo bëgg a samp. Lan mooy njeexital li nga xam ne moom mooy seen pétition bi? Ngeen am 1 million de vues, 2 millions de vues wala 10 millions de vues. Est-ce que am na loi bu leen wax ni boo leen amee le nombre de signataires, le premier ministre dafay daal di bàyyi?
Suñ ko amul woon, ñun suñ ko amul, suñ ko xamul woon, kon ñun duñu lancer, parce que ñun doxuñu ci daray caaxaan.
Léegi ban loi la?
Ñun ñu ay jeunes lañ yoo xam ne, ay jeunes lañ yoo xam ne ñun ñoo jógal suñu bopp. Benn politicien nekkul suñu ginnaaw. Ñun ñooy defal suñu bopp suñuy finance, ñooy def tous les 4 du mois ñu lancer suñu ay levée de fonds yoo xam ne ñoo koy amal suñu bopp. Suñu pancarte yi ñun la, suñu t-shirt yi ñun la, lépp luñ programme bu ñu def ñun ñoo koy defar suñu bopp.
Revenir à la question, ban loi la, ban loi moom moo wax ne li nga xam ne moo di pétition bi moo demee tant de signature da ngeen di am kenn ko
millions de signatures sax, Sénégalais yëpp signé. Est-ce que am na loi bu la may wala fi ngeen sukkandikoo nii premier ministre bi dafay daal di démissionner, parce que ci loolu dañuy daal di bàyyi xel?
Si je peux répondre à ta question, monsieur, li nga wax, pétition yi, bu ñu lancé pétition yi, le président acte à cette demande bi nga xam ne sondage bi nga xam ne sénégalais yi wane nañ ni carrément, ah, lépp on a un taux de 1 million de pétitions bi nga xam ne xam nañu c'est une demande sociale bi nga xam ne dañ bëgg lépp démissionner, loolu la. Mais garantie bi des na ci sénégalais yi, le peuple va juger. Kan est-ce que c'est légitime? Mais la volonté du peuple est plus forte que le ñu koy waxatee sax, le pouvoir.
Bah oui.
La volonté du peuple est plus forte que le pouvoir.
Est-ce que ce mouvement bi elle est reconnue?
Waaw.
Est-ce que am na pétition bi leer na?
Bien sûr que c'est reconnu. Ñun dinañ dox ci loo xam ne amul benn kay.
Revenons aux pétitions là, parce que gis nañu
Léegi yéen au même moment ngeen lancé seen pétition, Mame Diarra Fam à côté lancé na beneen pétition.
Nekk ci réseaux sociaux yi. Xoola, déglu ma, ñoom ñu ngi nekk ci réseaux sociaux yi di def waa xaaral.
Ëppale wuñu de.
Xaaral, ëppale wuñu de.
Ëppale wuñu de.
Ëppale wuñu de. Waa may leen ma, may ma, may ma, may ma, may ma, eh may ma. Waa xaaral, xaaral. Waa sëñ bi, yéen ay journaliste ngeen. Waa léegi da ngeen ñuy déglu. Vous xoolal, vous nous avez posé des questions, vous nous laissez répondre. Xaaral, xaaral, xaaral. Vous nous avez posé des questions, vous nous laissez répondre. Déglul, déglul. Mais déglu leen. Ah, may ma, may ma, eh déglu leen. Da ngeen ñu posé question, laissez-nous répondre.
Voilà.
Ñun nekkuñu fii pour werante ak ay journalistes. Ñun amuñu problème ak yéen. Xam nga ñoom, ñun dañu xam nga ñoom déjà kaay ma contredire. Waaw, may ma, may ma, may ma, eh kaay ma contredire leen ci benn. Yéen ne ñun le 8 la ñu lancé suñu pétition, le 8 octobre à 16h, en direct lañ ko def ci réseau yi. Journalistes yi taxaw fii war nañ ko xam, parce que foofu y avait plus de 30 et quelques journalistes. Dara ñoom nee nañ ñun suñu pétition def na 3 mois te amuñu guñu sax 1000 signatures. Ñoom loolu lañ wax, nee nañ am na 3 mois et pourtant ñun le lendemain bi nga xam ne ñun si lañ lancé suñu pétition bi moo doon le 8, ñoom le 9 lañ lancé seen pétition. Ñun suñu pétition yemul ci réseaux sociaux yi, 46 départements yëpp am nañ fa ay représentants, ay coordinateurs yoo xam ne ñu ngi def signature manuelle. Soo paree léegi ñu génn, ma génn sama téléphone wala signature en direct ñu am ci 46 départements yëpp, 14 régions yëpp, communes yëpp.
Après on va cumuler.
Après ñu wan leen ko. Ñun yemuñu ci réseau yi de, ñoom nañ rey seen bopp ci réseau yi. Ñun ñu ngi feneen partout dans le monde, Hong Kong, Argentine, Chine, Allemagne, Centrafrique, des pays yoo xam ne xalaatuma seen indicatif sax xaw ma ko. Ñëpp ak may woo pour lan am lien bi pour signer. Ba pare ma yónnee leen kii bi, document bi par PDF, ñu tiré ko di signer. Suñu paree photo ko yónnee ma ko. Kon ñun li ñuy liggéey xam nañ ko. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Jaajëfal bu baax a baax.
Sonko dégage.
Voilà, ñi nga xamante ñoo di waa Sonko dégage ñoo fi ñëwoon tey jii. La fa eh madame, madame. Voilà, ñoo ko déggandoo, ñoom ñi nga xamante ni ñooy Sonko dégage ñoo fi ñëwoon tey jii ni daal di indi taxawaay bu am solo, ñëwaat si li nga xamante ni moo leen tax a jóg gannaaw ba ñu ñëwee daal di gunge si ki nga xamante ni moo di.
Ah grand, oh jarul tontu waay quand même, oh jarul tontu waay gars.
Amul problème, ay journaliste la.
Jarul tontu gars yi tamit, voilà.
C'est pas grave.
Voilà, gannaaw bi nga xamante ni tey ñëwoon nañ fii si pôle
Eh xoolal wax ji fii la yem de. Vous êtes des journalistes, vous avez.